Ànd ak ku ñuy wax Demba Kebe. Soo demee ci rapport bi nga xamante ni l'administrateur de Saint-Louis def na ko le 15 août 1895, muy bi mu yóbboo sëriñ bi ba egg Ndar, dafa wax ca lettre ba ni dégg naa ni sëriñ bi yónnee na Ndar, moo wutoon ay gawar pour ñu toppi borom Daaru Muuti ak Demba Kebe, waaye ñu jàdd ci kër ab taalibe ba tànk seeni tànk réer leen, ba ña ko doon topp gisuñu leen. Sëñ laa nee na borom Daaru Muuti ba mu demee la ko sëñ bi waxoon, ñu mën koo gàllankoor, mu ni leetar bi sama loxo ak loxol gouverneur wala ma delloowaat ko. Ba mu waxee gouverneur, gouverneur ni ko yow mii de xam naa ni ci moom nga jógee, lenn rek laa lay laaj, ndax Ahmadou Bamba dana ñëw wala déet? Borom Daaru Muuti ni ko mus ta jot seenub convocation, su ma demee dana ñëw. Jeudi doon le 9 août, astafurlah, vendredi le 9 août, sëñ Blaat nee na borom Daaru Muuti jël saxaar Ndar, wàcc Louga, jaar kër sëñ Omar Ñaan Ngunjura. Ba mu ñëwee ni ko damaa soxla fas woo xamante ni du tële. Sëñ Omar Ñaan Ngunjura ni ko fas wi ci wanag bi day yafalu yetti at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf du ko def. Borom Daaru Muuti ni ko nañ ma ko takkal. Ablaye Lam, nun waa Daaru Muuti waroon nañoo jël 17 safar, bu ñu nee suba la màggalu Tuuba, waroon nañ koo jël di ci delloo njukkal borom Daaru Muuti. Foofu lay daanee. Lan la borom Daaru Muuti def? Vendredi matin la jógee Ndar, jël saxaar, wàcc Louga, ndax borom Daaru Muuti ndekki na? Déedéet. Dem Ngunjura, ndax añ na? Déedéet. Bañ ko takkalee fas wa, Leclerc nee na mu ngi egsi ci sama campement bi vers 2 heures de l'après-midi, tisbaar. Nee na ma wax ko la ma ko doon wax, ni ko jot naa ndigal, ndax gouverneur def noonu borom Daaru dinaa yónnee un télégraphe, fu mu leen fekk danañu fa camper ba ëllëg ci tisbaar, bu sëñ bi génnul nag danañu songu Mbàkke Bari. Nee na borom Daaru bi mu egsee, fekkoon naa soldaar si tasaaroo, waaye nee na ma woo ci lu mat juróom benn, kenn ku nekk yor sa jësi ngir ma di ko tiital. Mais nee na daf leen a xool rek, moom borom daal di muuñ. Mu ni nag muuñam demi sourire am boobu, ça veut dire beaucoup de choses. Nee na ma boole ko ak Ma Abdoulo ak Ahmadou Ndiaye. Borom Daaru añut takkusaan, mu ànd ak ñoom ba ñu demee ba timis. Ma Abdoulo ni ko nan fanaan, damaa gëmentu ngir bëgg la ma waxoon dañ. Borom Daaru mu ni ko déedéet, man damay dem. Mu ni ko woon àndal ak Ahmadou Ndiaye. Ba ñu doxee tuuti, Ahmadou Ndiaye dàq aw fasam dugg ci àll bi, borom Daaru Muxti réer. Waaye Serigne Touba moo ko jàngal fànni xam-xam yépp, li ñuy wax astrologie en français, muy xelmu nu joom wala xelmul falak, di xam-xamu biddiw. Ca biddiw ya nga xam ne mag ñi bu ñu daan tukki ci la ñu daan tegtaloo. Borom sëñ Abdou Lahat nee na sëñ bi bi mu jëlee ba léeg-léeg mu ni ndax Ceerno egsi na, ñu ni ko egseegul. Nee na bi borom Daaru Muuti egsee, maa ngi daaneel soxna Alimatu.
Macha Allah.
Bi borom Daaru Muuti egsee, sëñ Abdou Lahat nee na sëñ bi daf koo lëng, ànd ak moom dox jëm ca kër ga. Borom Daaru Muuti di wax li tubaab di wax rendre compte, di ko nettali yoon wi. Mu ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bu ma yàggal, démb ca tàkkusaan ba ngay waxanteeg nasaraan ba ca loolee di nuru ab dett mbeer, xorondoom yi doon dox ci seen yel yi, maa ngi jàkkaarloog moom fii. Ni ko Ceerno, Jibril daf la fay wuut. Jibril indil na ma ay wa is yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yuqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Sëñ Moussa Ka nee na ca suratul Anfal, nee na bi Sëriñ Tuubaa demee ba ci buntu kër gi bay bëgg a dugg, dafa tudd Yàlla ca kaw, ni ko Ceerno, mu ni ko Mbakke, mu ni ko man kat sunu borom daf maa xamaloon ni sama duggaat ci kër gi dafa xaraam, kon nañu ma takkal fas wi nga waroon ma war ko te dem. Daal di dajale njaboot ga ca jàkka ja, jël loxoom ndeyjoor teg ci bopp sëñ Modou Moustapha, bopp càmmoñ ba mu teg ko ci bopp sëñ Fallilu Mbakke, ni leen dénk naa leen Yàlla mi nga xamante ni loo ko dénk du réer, dénk naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dénk naa leen bàyyi seen baay Cerno. Daal di war fas wa, daal di sant lépp lu Yàlla dogal. Bis boobee nag Masayer Silli mi jur bàcc Silli mi ma jur, keroog moom ba sëñ bi waxee loolu rek la daal di sukk, daal di tàllal ay loxoom borom Daarul Muxti. Boo demee ca marché sëñ Moussa Ka moom lay wax ni bisub keroog la ko Sayer Sahidu jébbal mbiram fa bari, mooy Sahidu texeeg murid yii la turam way seere, mu njëkk a jébbalu keroog fa bari. Moom la borom Daaru Muxti njëkk am foofee. La fa xew ak la fa borom Daaru Muxti def, bu nu ñëwaat.